Ne jub nañ weeru foor, màggal ko mooy sunu yite.
Bismil ilaahi, kon nu dellu seeti ci ndimbalal buur Yàlla gën gi péete. Buur la bu maandu, coobarek xam-xam ba akuw nammeel lay amalee dogal ba. Moo sàkk mbindeef yépp ñuy ay jaamam, mu dinu dundal dinu rey cig soobam. Moo ràng Mustapha ngëneel yu rëy ya, wàccel ko Alxuraan mu leeral mbir ya. Salla wa sallama alayhi llah wal aali wa sahbi wa man wala. Nu dellu seeti xamle guddik fanweer, lu dee fi naafila ca ak yiw wa mu ngoor. Guddi gi mbujj ku ca jàpp sellal, julli 6 rakka yu yeesul, faatixa benn, qul huwa allahu ahad ngay jàng 11, xayra man abad. Ku julli julli gi danañ ko tabaxal ak kër ca aljanna, du kuy gisug mbugal. Ku julli julli gi danañ ko tabaxal ak kër ca aljanna, du kuy gisug mbugal. Ngëneel lu toll nii ak ni def ko yombee, ku ko amul ci mucc lañ la xembee. Gan gaa ngi tàggoo, farlu leen feddaliwaat seen laxasaay yi, bali yiw di ay yibaat. Mooy weer wi gën ci 10 weer yi ak ñaar, ci lanu wàccee Alxuraan mu dinu waar. Waa kenn lay ñi leen di fekk seeni kër, di leen xamal naafila yeeg ya leen ci war. Waa kenn lay ñi leen di fekk seeni kër, di leen xamal naafila yeeg ya leen ci war.
Kennal gi woon na xiir bu wóor, ngir fuddu ñi caw leeni xiir. Ñu xam ne woor moo di yitte, ñu xam ne woor moo di yitte.
Dépôt yi am nañ fa Touba, Daaru Muxti, Dakar.